Mbokki téléspectateur, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, waaye bala ñoo def dara ci li nga xamante ni moom lañ daal di bëgg indi muy chronique de la semaine, dañ leen di présenter chaîne bi nga xamante ni moom mooy Xibaar TV. Ana lan moo tax ñu daal di koy créer? Xibaar TV day daal di yëngu ci li nga xamante ni moom mooy chronique ci wàllum actualité, rawatina ak wàllum politique. Xibaar TV lii moo ko tax a jóg. Képp koo xamante ni mbir mi yitteel na la, nga abonné wu, bës cloche de notification bi, waaye tamit ngay partager vidéo yi ngir sunu doole mën a yokk wala doole chaîne bi mën a jëm ca kanam. Kon chronique de la semaine tey dañuy daal di desandi ci li leen nga xamante ni ñoom ñooy wooy seen bopp opposition, rawatina ak kii nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany, moom mi nga xamante ni yéen yaay nee na dafa daal di bëgg a traquer gouvernement bi wala dafay traquer gouvernement bi. Bu ko defee duñ guddal, dañ daal di ñëw tegal leen vidéo bi ngeen seetaan ko, ñu doog a ñëw ci ak i jàngat.
Président délégué bi mu demee Mbour bërki démb, xam nga président da ngay am carrure bi, am jëmm ji, am taxawaay bi, mais da ngay xool président bi, tu as l'impression que xuusma ñàpp la ñu jël defal ñu ko président.
Mais Bougane mi, est-ce que nit la? Yéen yaay neen day lay sous-estimer président de la République, di ko considérer comme président délégué. Ndeysaan Bougane, da ngaa xamul ni président bi ngay wooy président délégué, bu dee xam-xam moo la ko ëpp, bu dee liggéey moo la ko dàq, bu dee alal mën nga koo ëpple, daan ci ñëw. Waaye président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu élire ko 54% des Sénégalais. Bougane Gueye, kii mooy sa président, mooy sa président ñi nga àndal, mooy sa président njaboot, mooy suñu président, te loolu mënoo ci dara. Bougane Gueye Dany dafa wax ni président xooxuma ñàppet lan am Sénégalais yi, ñun Sénégalais yi. Bougane kenn yëru ko parce que kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu dul dara sax kilifa la, waaye nag moom Bougane lu muy woote nee na responsable la yaay. Bougane du responsable kër, du responsable politique, ndax ñi mu jiite da caa tane. Waaye ku xam gëm sa bopp xam ni xam-xam juddoo fa, xam-xam dund fa, xam-xam du fa dund. Bougane Gueye Dany ku ko xam xam ni du boroom xam-xam. Bougane Gueye Dany ci conférence de presse bu mu def doo ko dégg benn yoon moo wax xam-xam. Lu muy waxee intérêt personnel am kese lay waxe. Muy wax lu muy waxee xasaate, xas njiitu réew mi, xeeb premier ministre, te ki nga doon xas, ki ngay xas tey moom nga doon tagg démb. Ñu déglu ko ñëwaat.
Di wax ne dama ñëw daje koo xam ne ku dal la, Ousmane Sonko. Waxtaan nañu, weccoo nañu, échangé nañu, ñu ma gis ne kii ma waxtaanal, man ak moom ñoo bokk xalaat, ñoo bokk yéene ci luy defar réew mi. Yéene boobu mu am, donte ñun ñëpp ay ndaw lañu, waaye yéeneem romb na lu bari loo xam ne nit ñi ñu ngi koy xalaat. Kon man jàpp naa ne ñëw bii ma ñëw fii lu jaadu la, parce que ñoo bokk xalaat, ñoo bokk yéene, ñoo bokk ni ñuy doxalee et ñoo bokk it gëm-gëm gi ñu am ci ni ñu war a soppee réew mi.
Ñu déglu Bougane Gueye Dany ci li nga xamante ni moom la daal di mujj a wax.
Réew mi jàllax ko, xool ñi doon compétir, ñi ci gën a nëb, ñi ci gën a cuune, ñi ci gën a tële, ñi ci gën a rëy làmmiñ, ñi ci dàq wax, ñi ci dàq fen, Macky dajale leen ne leen kaay leen jël nguur gi.
Lii rek la ñu mën a am.
Man Bougane ay ree la ma def sax ndeysaan. Mais seetlu ngeen leen, Bougane buy xasee wala muy wax lu ko neex, di yàq lu ko neex gouvernement bi, amul benn plateau bu muy dem di jàkkaarloog koo xamante ni daa bokk Pastef mu fay xasee gouvernement, parce que xam na ni bu xasee gouvernement bi ci kanamu koo xamante ni dafa bokk Pastef, mu teg ko place am ak kooku ku mën di doon. Waaye bu weesoo ni journaliste yu Sen TV di këram googu, bu weesoo ñooñu, amul beneen télé bu ñu dem ci Sénégal boo xamante ni da koy wut lu ko neex. Foofi dem, Bougane boo xee dañ koy tont, dañ ko war a tonte. Waaw, donte sax teleem boobu moo ko yàq, ndax am na ñoo fi ñoo xamante ñoo fi nekkoon, nekkuluñ fi Sonko, nekkuluñ fi Macky Sall, nekkuluñ fi Bougane. Ñoom dëgg lañ fi nekkuloon, waaye mu def leen lan? Mu bale leen. Ndax lan la bëgg? Ñoo xamante ni dañuy wéy ci ay ndigalam, di ko traité li mu bëgg, bañ ko posé question yi nga xamante ni moo koy traqué, waaye tamit di ko posé question yi nga xamante ni moom Bougane Gueye Dany day mën a ñëw xas gouvernement bi ci nooy neex. Kon loolu mën na la wax ni du opposition boo xamante ni buy xalaat la, bu intelligente la. Bougane Gueye Dany nekkul opposant. Opposant nan lay opposé woo? Opposant buy opposé day jàkkaarloo gouvernement bi, waaye bu jàkkaarloo gouvernement bi du nekk fi di koy xas wala di ko saaga. Bougane fekkoon njiit la, fekkoon yar nañ ko, du dem bay saaga les jeunes patriotes du Sénégal. Bu fekkoon moom mii opposant la, opposant kasaw kasaw la rek moom Bougane, fekkoon opposant dëggantaan njaay la, day mel ni Ousmane, koo xamante day indi débat d'idées, dan li jaar yoon, teg argument li waral mun na li jaarul yoon. Waaye Bougane doo ko gis benn yoon mun na li jaarul yoon ba tax mu lay indil ay argument, ba sax mu lay indil ay argument. Déedéet, Bougane xamul loolu parce que amul xam-xam. Bougane Gueye na def attention bu baax a baax bis bu jàkkaarloog jeune patriote ki gën a ndaw ci jeune patriote nag laa la wax, mu daaneel ko moom Bougane Gueye Dany, ndax moom xamul débat public, xamul débat d'idées, xamul dara, amul xam-xam.
Bu dee wóolu na boppam tuuti, man de Pastef maa fa gën a néew xam-xam, maa fa gën a nekk xale. Maa ngi koy invité à un débat public. Su bëggee demee ñu dem ci émission wu téléem yooyu ak journaliste yooyu, maa moom on fait un débat public. Kon ñooñu du ñu ay opposants yu sérieux yoo xam ne mun nañu teree yegg fu ñu bëgg a jëm.
Ñoo ko déggandoo. Ana Bougane Gueye bi doon wax naan ñii ñi ñu débat public, ñii ñi ñu débat d'idées. Ah, tey jii nag maître Ngagne Demba Touré woo na la ci débat public. Léegi yow fekkee ñime nga, fekkee ñun ay ragal lan wala Ousmane premier ministre ragal la ci lii nga xamante mooy débat public, Ousmane Sonko du la tontu, Ousmane Sonko du wax sax jëm ci yow, parce que da lay may bës. Yow Bougane, loo bëgg? Bës kese nga bëgg. Instant bi ñu Ousmane Sonko may la ko, waaye du Ousmane Sonko doo tontu, da lay bàyyi kan kii nga xamante moo la jaaxal, muy Ngagne Demba Touré. Moom mi la woo ci débat public, ñe la lan nan daje ci ab télévision. Yow yor nga télé, tuddee ko Sen TV, woo ko ci mu ñëw. Boo ko ci wooyee mu suul la, kenn dootu la gisati. Bougane Gueye Dany, li nga wax li ko firndeel mu ngi nii, li Ngagne Demba Touré wax, macha Allah. Kon askanu Sénégal, yeewu leen te xam ni Bougane Gueye Dany mii nekkul ci lenn, jàppul ci lenn lu dul ay naxe mbaay.
Ñu fi jëlee ñooyam ñee tane ko tuut sax, parce que ñee au moins am nañu expérience ci nguur. Moom Ousmane Sonko amul expérience ci dara, dagg juuti dong la mus a def ci àdduna. Non mais c'est la réalité. Mais dites-moi en vérité, Ousmane Sonko bu weesoo mbindaanam ak gardien ba ci buntu këram, ku mu mus a liggéeyloo? Yow mii yor sa site internet, au moins yow yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi liggéeyal sa bopp. Xëy na am na benn caméraman boo jël, am na benn infographiste boo xam ne di nga xar mat ak moom ci roq bi.
Li war a gën a firndeel Sénégalais yi ñu xam ni Bougane Gueye mi du nitu dara mooy Bougane li mu wax, nee na Ousmane Sonko du dara, Ousmane Sonko xamul dara.
Ousmane Sonko amul expérience ci nguur. Bougane, bala ma laa tontu, xanaa da ngaa fàtte ni VAR daa am. Dañ dem diglu ji ko ba ñëw.
Mayee dara, da nga ko koy nangul. Il faut reconnaître une chose: Ousmane Sonko fait partie des Sénégalais qui ont révolutionné la manière de faire de la politique dans ce pays. Il faut ñu nangul ko ko. Li mu nekk di def, dafa nekk di incarner benn idéal.
Sénégalais yi, il est temps ñu yeewu ci kàddu yu Bougane. Jot na Sénégalais yi yeewu. Bougane Gueye Dany mi ngi nax Sénégalais yi ci bëgg a tas réewum Sénégal. Ku dégg kàddu yi Bougane yooyu, di nga xam ne kii matu kilifa, matu responsable. Te ñi ngi doon wax président Macky Sall, waaye Bougane Gueye mii, bis boo leen ko voteelee ba mu nekk ci réewum Sénégal wala ba mu nekk njiitu réewum Sénégal, di ngeen ko réccu de. Bougane Gueye Dany défendre lenn lu dul intérêt personnel am. Lii mu def daf ko wane. Discours yi mu doon dóor yépp, li ko tàmbalee 2021 ba léegi, lépp Bougane Gueye intérêt am kese, parce que xam na ni bis bu duggul woon ci Ousmane Sonko, kenn du ko xam. Waaw, mu dugg ci Ousmane Sonko, dem ba ci biir mu commencé xas Ousmane. Waxuma la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni moom mooy njiitu réewum Sénégal jamono ji, xasu ko, waaye ilimaani jëriñam la teg bët di kan? Ousmane Sonko. Ana lan moo ko neex ci loolu moom Bougane? Danoo gis jamono yi passé, muy régime bi jàll di régime Macky Sall, Bougane visé wul woon kenn ku dul njiit mi, njiitu réew mi, ba ñu bëri njortoon ni Bougane mi intérêt réewum moo ko tax a jóg. Waaye biñ demee ba ci kanam lan xam ni Bougane mii kat jaxasee ko tax a jóg, yàq réewum Sénégal, salfaañe démocratie. Parce que Bougane, boo gisee ni muy doxale, nga xam ni kii dëgg-dëgg jaxasee ko tax a jóg. Ñu jóge ci jamono yooyu, ñu ñëw ci jamono régime bu yees bi di ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo yor projet bu baax bi. Bougane, au début Bougane da leen doon tagg, mais tey mu jël leen sànni leen fële. Kon kii, bépp Sénégalais bu jàpp ni Bougane mi ku baax la ba tax nga ànd ak moom, séentul sa bis te xam ni bis dina ñëw mu sànni la ca mbalit ma. Loolu bay boo nga sóoraale ko.
Mooy acteurs yi affiché ne nag ñoom dañoo summeeku pour dugg ci langue gi, langue opposition bi. Yërëm naa leen. Looy opposé ak nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoo xam ne compétence ñoo ci raw, jub ñoo ci raw, rigueur ñoo ci raw. Man ñooñu moom yërëm naa ñu leen opposé wu.
Bougane Gueye Dany mi bu tekkee woon dara, un jeune boo xamante ni dafa bokk ci Gëm Sa Bopp, am lu mu fa représenté, du fëq di dem ci gaal yi. Ñu déglu Bougane ba ñëw.
200 nit ñoo fa génn àdduna. Am na benn militant wu Gëm Sa Bopp bu ca bokkoon, mooy ki ñu doon dawalal. Moom li ko muccal ndeysaan, nee na dañoo jël gaalu looco bi, mooy gaal gu ndaw gi, dem ba ca gaal gu mag ga. Bañ demee ci gaal gu mag ga, ñu fay jàppante, am ay xeex, am ñoo xam ne fayu ñu ne dañoo bëgg yéeg. Moom comme chauffeur la, tàng xol la, mu daldi wàññeekuwaat ne day ñibbi. Lii moo tax bokkul ca ñooñu fa des. Bi ñu demee Mbuur moo ñu dawal.
Bougane mi fekkoon nit la koy xalaat, dootul am wala ngorom dootu ko may mu taxaw ci kanamu Sénégalais di wax. Bougane, ana milliards yi mu yor? Kenn nit, benn jeune dundal ko ni mu yombe, jàppale ko ngir mu réussir ni mu yombe. Kenn nit bu noonu sax ay centaine de jeunes boobaa ñu wax, waaye kenn nit boo xamante ni sa militant la, bu fekkoon militant Pastef wala beneen militant garaawul, parce que bokkul ci yow, ndax yow noonu ngay dundee. Bougane kii nii exemple la jeunes yi Gëm Sa Bopp yëpp A jël donte sax ñoom fekkee am na ni jeune sax bëriwul, bëriwul jeune. Waaye kii, bu leen fàtte ni chauffeur la, comme ni mu ko waxee. Saa bu demee Mbuur campagne, moom mii mooy leen di dawalal. Tey jii mu nekk ci situation boo xamante ni bu catastrophique la. Bougane amul leen lu muy def lu dul bañ koo dimbali ci alal gi mu yor. Pourtant bu ko financé woon, booy bi du dem. Bu ko wutaloon bërëbu liggéeyukaay bu mucc ayib, booy bi bu dem du dem. Moom mooy wate ne am na ay entreprise. Yéey yaay Ousmane Sonko ak Diomaye Faye amuñu ay entreprise, mënuñu, xamuñu. Kon moom mi nga xamante ni moo ne nee na am na ay entreprise te dara doxu ci, na ko recruter, ndax non seulement militant am la, waaye day sacrifié wu ngir gëm sa bopp. Waaye lii dafa war a yee képp koo xamante ni danga naan gëm sa bopp lay topp. Gëm sa bopp dafa nekk tur woo xamante ni ki koy jiite dafa war a nekk ku gëm boppam. Waaw, ndax lii bokkul ci jëfinu gëm sa bopp. Gëm nga sa bopp ba am alal, waaye doo dimbali ki nga xamante ni moom mooy xeex ngir yow. Ndeysaan, Bougane Gueye Dany, loolu problème bu rëy rëy la boo xamante ni waa gëm sa bopp war nañ cee sàpp yu xam ni kii nekkul nit koo xamante ni day xeex ngir réew mi, waaye day xeex ngir intérêt personnel am, waaye intérêt mouvement bi. Waaye tamit ñu des ci benn mbir, Bougane Gueye Dany dina leeral milliards yi tamit, dina ko leeral de, dina ko leeral. Te ñu ngi sàkku ci pôle judiciaire financier ñu saytu ko.
Si richesse am bi mu amoon, parce qu'il n'est plus riche, et jàpp na ne richesse mooy seul mbir bu mu war a targewoo. Man entrepreneur laa, man am naa xaalis, ñii mënuñu am xaalis, ay jiitu ay juuti maan nañ. Fan la ko jëlee? Te c'était une richesse rapide bu gaaw boo xam ne fat-fat mu am xaalis, fortune boo xam ne elle est injustifiée, et dina am lu ciy feeñ ci fan yu ñëw. C'est extrêmement important parce que am na loo xam ne dafa yomb ci réew mi.
Fi may jeexale rek mooy Bougane na dem jàngi yoon, na jàngi loi, na jàngi droit, ndax réewum Sénégal képp ku ko bëgg a yor, bëgg fee liggéey, di nga jàng droit, di nga xam loi, di nga xam article nangam lan la wax, article nangam lan la wax. Gis ngeen président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwriñam Ousmane Sonko, ñii lii rek moo leen génne ci ndëgg sërëx yi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar dañ koy teg Assemblée nationale, jàpp ni buñ ko tegee ñu daaneel gouvernement bi, waaye tamit tax ba kii nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mën a am possibilité liggéey. Loolu nag, képp ku jàngu droit mënoo dindi li nga xamante ni mooy ndëgg sërëx yi gars yi tegoon. Waaye ci xam seenu xam-xam fexe nan ba dindi ndëgg sërëx yi nga xamante ni gars yi tegoon nan ko. Te loolu, képp koo xamante ni yàgg leen a suivre, xam nga ni ban tàmbalee politique ba tey, mboolem pexe moo xamante ni Macky Sall indi na ko teg, ñoom teggi nañ ko teg nee, ndax kenn mënu leen woon a jaaxal ci droit, rawatina ak Macky Sall, ndax Macky Sall xamul woon loi. Ñi ko wër kese ñoom ñoo nekkoon bëgg a jaaxal Ousmane. Boo xoolee ay discours am lu bëree bëri, boo ko fekkee di ngeen koy suivre moom Ousmane Sonko, di ngeen xam ni kii dëgg-dëgg yoon moom, bu fekkee am na ku ko mën ci Sénégal it, man xawma ko fi. Waaye Bougane, ngan la waay, na dem jàngi yoon, na dem jàngi yoon. Bougane Gueye, ma laaj leen yéen ñi ñuy suivre, est-ce que mas ngeen a gis Bougane Gueye Dany mu ni article nangam, lu dul da koo dégg article bu ne article, ma jël exemple ni article 80 nangam? Bougane Gueye du ci xam-xamam de, Waaye da dégg ñu article 80 nangam nee na nangam nangam, mu basé wu ci loolu bëgg a tontuwaale, waaye Bougane du xam-xamam, ndax Bougane amul xam-xam ci wàll woowu. Kon rikk waay na dem jàngi yoon, na dem jàngi droit. Bu ñëwee Sénégal wala bu ñëwee nekk njiitu réew, kenn du ko mën a bunduxataal. Waaw, fii ak nag nguur gi ngeen fii nekk nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi fi nekk, bunduxataal opposant jeex na fi, jeex na fi. Bunduxataal opposant ci yeneen jamono lañ ko xamoon, waaye du ci jamono jii.
D'abord, c'est quelqu'un qui a étudié le droit, dem na ba am DEA bu ma juumul en droit. Donc lu mu xam la, mais ñi ko encadré, je crois que c'est les meilleurs avocats du barreau. Kon li mu war a taxawee ak taxawaay bi mu war a am, yaakaar naa ne du Bougane moo koy dicté.
Bougane Gueye Dany nag, boo ko gisee muy xët-xët di wax lu ko neex, dem bay saaga patriote yi, Bougane Gueye Dany bëggul lenn lu dugg kaso, ndax jamono jii xam na ni bu dalul ci kaw Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amul dara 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 loo xamante ni mën na koo politique. Waaye moom amul benn xam-xam bu xamante ni mën na koo politique, amul benn débat d'idées, amul débat public. Lan la war a def léegi? Dal ci kaw président de la République ak ilimaani jëwrinam ngir Sénégalais suivre ko, ngir ñu daat koy jàpp. Loolu kese la bëgg, ñu jàpp ko moom Bougane, ngir àdduna bi yëpp àndandoo ni Bougane jàpp noonu ko, Bougane jàpp noonu ko, ba ko génne ci situation bi nga xamante ni moom la dund nii. Ndax Bougane, koo xamante ni mënoo jàll parrainage, ku ci mënta jàll nga ne nga jël njiitu réew Sénégal, waxuma ni mënta nekk, waaye doy na waar.
Su ma doom bi dafa ñëw fekk su ma nekk sac bu noir bi ma teg ko, mu ne ma: "Mais papa, j'ai vu que ce sac là est toujours là, ça bouge pas." Ma ne ko: "Oui, c'est mon sac pour la prison."
Mbokk yi, nan ma jéggal ci guddal gi te ma jeexale fii. Moom Bougane Gueye Dany, fan yi ñu génn dafa gis benn journaliste mu posté ni primature dafa jëfandikoo ci 3 weer yi jàll 12 milliards, mu nekk fake news. Te journaliste bi ko dugal, ku nekk xam na ko, muy Madiambal Diagne. Ci ñàkk a ànd ak nguur gi, soxla ñu sax mu ànd ak nguur gi, waaye jëmu ci bañ a ànd ak nguur gi, waaye di indi ay wax yoo xamante ni doo comprendre. Madiambal Diagne ku respecté la, te moom dafa war a respecté boppam ci joxe xibaar yu wér. Lan moo tax moom xamul xibaar li xew primature ak li xew présidence, mu tëb tëb posté benn xibaar boo xamante ni fake news la? Donc loolu jur loo xamante ni lu xaw a yéeme la wala lu doy waar la ci politique gu ki nga xamante ni xamul lenn lu dul ŋàññiwaate, xamul lenn lu dul xastewaate, di Bougane. Moom Bougane néewul ni Madiambal nee na, néewul ni Massamba ne daa ñëw dëggal daal di primature 3 weer yi jàll jëfandikoo na lu toll ci 12 milliards. Loolu nag mu nekk loo xamante ni ak dëgg lalu ko, ndax primature mi ngi dépassé lu toll ci 3 millions, 3 milliards ak 300 millions la daal di dépassé, muy écart boo xamante ni ñii nekkee ci opposition bi, du ñëpp, waaye Bougane ak Madiambal xëy xëy daan ni primature jëfandikoo na 12 milliards. 12 milliards, fu ko primature di jëmale ci gouvernement bi nga xamante ni danoo woote lii nga xamante ni moom mooy sakkanal, di la rationalisation, waaye tamit danoo woote ci li nga xamante mooy jub, jubal ak jubbanti. Yéen ngeen bëgg ñu ko yàqal, waaye jàpp leen ni yéen opposition bi, Ousmane Sonko moom kenn mënu koo tër, kenn mënta tee nag ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci régime bi, ci nguur gi, Ñu réaliser li nga xamante ni mooy projet bi. Projet bi, xam-xam lañ leen proposé. Boo leen bëggee daaneel xam bi proposé, ñuy déglu, da ngeen di dem indi seen xam-xam, proposé ko Sénégalais yi, Sénégalais yi voté leen.
Ci 3 weer yi ñu génn, moom primature 12 milliards la jëfandikoo.
Ñu ngi jégalu ci guddal gi, waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen wéy di abonné ngir yokk chaîne bi doole. Waaye tamit bu ñu tëjaaleen, ñu leen di indiwaaleel vidéo ki leen nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany ci bi muy saaga les jeunes patriotes du Sénégal. Ndax Sénégal, sama biir wax dama ni Bougane Gueye dafa saaga les jeunes patriotes, te Sénégal ku leen indilul preuve dañ naan lay kii ngàññikat la wala kii daa far. Déedéet, dama leen indil preuve. Xam naa ne ay kilifa ñuy seetaan, waaye ñu ngi jéggulu ci lu ni mel. Waaye nag bëgg rek ñu xam ni ñun doxuñu ci lenn lu dul preuve lu wóor ngir chronique ko. Bëgg ay vues rek taxul lu tëb tëb rek songu kenn wala lu tëb tëb def dara. Ñun lu ñu def dañ koy gëstu ba xam li ñuy def dëgg, soog cee mën a sóobu. Boo leen gisee bu yàgg ba tey defuñu ci vidéo, lu ni mel moo ko waral. Kon jàpp naa ni kilifa yi may seetaan ñu ngi jégalu bu baax a baax ci lu ni mel, ndax preuve la nag. Ñu ngi jégalu ci dugal gi ñu koy dugal, waaye nag seetaan leen ko rek muy saagawu kii di Bougane Gueye Dany jëmale ko ci les jeunes patriotes du Sénégal.
Wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef. Ce sont ces jeunes qui aujourd'hui véhiculent ce message-là parce que jàpp nañu ne Bougane noonu Ousmane Sonko la. C'est une aberration et c'est dommage que réew mi nit ñi mun a nekk ci affaire fen, affaire manipulation, affaire yàq der, affaire wax yoo xam ne kenn xamul fan lay jógee. Man Macky Sall damaa gën a liggéey ndey ba may liggéey di ko jox ci suuf. Au nom de quoi? Man Bougane, ku ma xam ci réew mi xam ma ngir fit, xam ma ngir dëggu, xam ma ngir liggéey. Ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax, mais li wóor mooy yow xam nga ma. Ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu, ma doxaan sa ndey. Yow xam nga loolu.